Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Moussa Niang di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di kenn ci lieutenant wu Bougane Gueye Dany yi, daal di nekk délégué national ci biir parti bii di Gëm Sa Bopp, fësal na ay kàddu daal di sàkku ci gouvernement bu bees bi ñu amalaat ak remaniement ministériel ngir daal di dàq ay ministres yoo xam ne depuis bañ leen dékkee seen secteur ba tey amaluñ fa dara. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Niang, lu leer ba am moom mooy que ne depuis ba waa régime parti bii di Pastef ak see ci bopp réew mi, ne njiitalu gouvernement bii di Ousmane Sonko wane na ay limitam ak incompétence am ci secteur yu bëri. Nee nag secteur yi nga xam ne ñoom ñooy secteur essentiel yi nga xam ne moom lañ war a daal di viser ci réewu Sénégal moom mooy secteur économique, te ne ministère yu fa daal di nekk, lu leer ba am moom mooy que ne daal di nañuy wane seen limite, ndax ne ginnaaw bañ leen tabbee foofee ba noppi, réewu Sénégal amatut benn notation bu daal di baax au niveau international. Ne agence de notification yépp ñoo ngi gën a daal di rétrogradé notu réewu Sénégal, di gën a daal di yàq image u réewu Sénégal au niveau international. Waaye tamit ne li ni mel day gën a daal di firndeel que ne réewu Sénégal économiquement population bi ñoo ngi daal di souffrir. Nee nag lu war autorité yu bees yi moom mooy ñu daal di jëlee ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk économie réewu Sénégal, ndax ne ñooñee wane nañ seen limite. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Niang daal di wëyal ne boo demee tamit ci secteur agricole, ne réewu Sénégal campagne arachidière buñ daal di amal ren, ne moom moo gën a pire ci histoire réewu Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey. Ne li ni mel tamit lu muy daal di tekki moom mooy que ne kuñ daal di dénk secteur agricole bi ci réewu Sénégal, kookee wane na ay limitam, te ne lu leer ba am nag moom mooy que ne dañ ko war a daal di jëlee ci place boobee ñu ko daal di tabb. Ne lu leer ba am moom mooy que ne akub réew ngir mu daal di développé, faaw économie bi ak agriculture bi daal di taxaw, te ne ñi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk agriculture ak économie ci réewu Sénégal wane nañ seen limite, te ne li ni mel moom moo war a sabab ñu daal di leen di jëlee seeni poste. Ginnaaw li ni mel, kii di Ousmane Sarr di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, te mu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, ginnaaw ba kii di Mollah Morgun mi nga xam ne bu njëkk ba moom moo doon défendre bu baax a baax Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye ak capitaine Touré, jékki-jékki daal di changer version di attaquer ñooñee, ba li ni mel daal di sabab capitaine Touré daal di koy porter plainte. Kii di Ousmane Sarr yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Marème Faye Sall moom moo yàgg daal di nekk ci ginnaaw kii di Mollah Morgun. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ousmane Sarr, ne lu sababoon kii di Mollah Morgun taxoon rëpp ci xeex bi di daan défendre fépp Ousmane Sonko, ne lenn rek moom moo ko waraloon, te moom mooy situation géographique. Ne Mollah Morgun dafa nekkoon Canada, te patriotes yi xamoon que ne fa mu nekk état bu Sénégal mënu ko woon a daal di atteindre, te ne li ni mel moom moo sababoon ñu doon jël ay documents di ko doon jébbal kookee, tamit di ci daan profito ngir daal di am ay vues YouTube, yokku buzzam, ut xaalis, te ne li ni mel moom moo sababoon mu doon défendre bu baax Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye ak capitaine Touré, ginnaaw ba ko patriote yi di daan jébbal ay documents. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mollah Morgun musta wane crédibilité am jëmale ko ci waa parti bii di Pastef, te ne kàddoom yi mu daal di yëkkati lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kii di Mollah Morgun, ginnaaw ba patriote yi nekkee woon ci digg xeex bi, si la jote woon akub xaalis bu bàyyee ko woon ci Marème Faye Sall, te ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Mollah Morgun yi annoncé woon que ne yoroon na ay vidéo si nga xam ne kii di Ousmane Sonko dafa nekkoon di fa amal naka su dut noonu moom ak Adji Sarr. Waaye ne ba gannaaw suba mënut woon a génnee vidéo yooyee, ndax ne musu ko woon a daal di yor. Nee nag Mollah Morgun moomee waxoon li ni mel moom moo continué woon ci cappaay ndaw ga di daan défendre Ousmane Sonko, Adji Sarr ak tamit kii di capitaine Touré. Ne buñ jékki-jékki waatee gisaat kii di Mollah Morgun di songaat Ousmane Sonko, kii di Ndeye Khady Ndiaye ak tamit kii di capitaine Touré, ne warta daal di bett benn patriote, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Mollah Morgun xaalis lay topp, moom lay jaamu, te képp ku ko daal di jébbal mu waxal la lu ko neex. Ginnaaw li ni mel, kii di Alioune Tine bokk ci société civile bi, di njiitalu kuréel bi ñu dippee African Zoom Center, mer ba futt la daal di def jëmale ko ci luñ jëlaat kii di Abdou Nguer daal di koy tëjaat ci kaso bi Bañ koo daal di juger en flagrant délit. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Alioune Tine, ne lu leer ba moom mooy que ne Abdou Nguer flagrant délit lañ ko jàppee. Donc ne ci procès bi nga xam ne moom lañ daal di annulé, ne ci procès boobee lañ ko waroon a daal di àttee, bu paree ñu bàyyi ko mu dem daal di ñibbi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal dañoo war a daal di dakkal di jàpp ay chroniqueur ak ay journaliste di leen tëj ci kaso bi, ndax ñooñee dañoo daal di yëkkati ay kàddu, daal di àddu jëmale ko ci ëtt politique bi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne loolee gouvernement bi di daal di amal ne baaxul ñaari yoon, ndax ne ki nga xam ne moom la ñuy daal di tëj day daal di yokk nombre prisonniers yi ñuy daal di tëj ci kaso bi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne prisonniers yi dañoo daal di nekk en surplus ci réewu Sénégal ci kaso yi. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne képp kuñ fi daal di jàpp ndax dangaa daal di àddu jëmale ko ci ëtt politique bi, ne loolee day gën a daal di yokk sa buzz, yokk sa influence, yokk tamit say nawle. Te ne li ni mel tamit baaxul ci autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Donc ne solution bi du ku àddu ci ëtt politique bi ñu teel a daal di lay jàpp, ndax ne contradiction ci ëtt politique bi loolee moom mooy dundal démocratie. Te ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ñu daal di bàyyi kii di Abdou Nguer ci nu mu gën a gaawee ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Aly Ngouille Ndiaye, di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci yoon bi nga xam ne moom la autorité yu bees yi war a daal di jël ngir daal di sauver 18 supporters sénégalais yu ñu tegoon loxo ci finalu Coupe d'Afrique bi doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, te ñu jëloon ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Aly Ngouille Ndiaye, ne ginnaaw bañ jëlee daan yu diis yooyee daal di koy teg ci 18 supporters sénégalais yi, ne seeni avocat am nañ 10 fan ngir daal di amal akub appel ngir ñu mën a daal di àttewaat 18 supporters sénégalais yooyee. Waaye ne moom lu mu gëm moom mooy que ne du voie juridique la réewu Sénégal mën a daal di amee ndam ci li ni mel, waaye ne voie diplomatique la réewu Sénégal mu ne daal di am ndam ngir daal di libérer 18 supporters sénégalais yooyee. Ne lu muy sàkk ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di sàkku ci roi Mohammed VI ngir kookee daal di jébbal 18 supporters sénégalais yi akub grâce royale ci feetu Tabaski bi nga xam ne war nañ koo daal di amal. Ne lu leer ba moom mooy que ne roi Mohammed VI ci bésu Tabaski bi tey daal di gracier ñu bëri ñu daal di nekk ci kaso yi ci Maroc. Te ne si li ni mel, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mun na cee daal di profito daal di koy ñaan jekk, bu ko defee ñu daal di libéré 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne teg nañ leen loxo ca Maroc.